Yàlla dafa bind góor jox ko awra. Góor di am kersa di ko waxtaanee wala di ko wane, moo tax ñu nëbb ko. Awra nag am na yu dëng, am na yu tuuti, am na yu rëy, te ba ca gën mooy bu dijj bi dëgër te baax. Ci biir loolu, Cheikh Ahmed Cissé mu xam-xamam màcc ci wàllum awra góor, di defar awra yi, moo indi ndox bi nga xam ne loo indi ci réew mi ñu piraté ko ba mu des bi. Lii mooy régu. Luy régu, ñaari baat la yu ñu dagg boole, mooy rëyal, guddal. Lu muy rëyal awra bi, su tuutee mu rëyal ko, bu gàttee mu guddal ko, bu dëngee mu jubbanti, te day dëgër, du nooy. Awra bu gudd te nooy dafa emoog bu tuuti te dëgër, amul njëriñ. Bii mooy jar 60 000 francs, baax lool ci góor. Léegi nag boo ko jëndee, den lay mayaale bii, ngir bu fekkee ne li nga yor dafa rëy, xajul ci soxna si, nga diwal ko bii. Mën naa defar ween, mën naa defar anse ba mel ni da nga opéré te doo opéré. Bu fekkee ne da nga bëgg mu gaaw, mu rapide, ma booleel la ñaari. Xoolal, bari na waaye du benn. Li ci biir bu weex la, du bu ñuul. Lii du bagage yu bon yi ñuy.